Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kane, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag pay per view lañ koy seetaane.
Kii moo taxawal làmb ji. Salaamaaleykum Alaaji Lamine.
Malick kaay, Malick kaay, Malick kaay, Malick kaay, Malick mi ngi lay tooñ.
Malick Diouf, Malick kaay. Ñoom ñii ñoo taxawal làmb ji de.
Di la tooñ.
Lim ci lekk lekkoo ko ci.
Waaw.
Mooy premièrement.
Ah bon?
Information yi Gaston Production am, yow amoo ko.
Wax nga dëgg de.
Yow télé partenaire nga. Futurs Médias télé partenaire nga.
Déggal ma Lamine, yow
Sonn nga ci combat bi. Exclusivité yëpp ñoom ñoo ko jël. Moo dem ca Reug Reug, moo dem sa Sa Thiès, moo dem seen koñ. Lum la ci waxul amul. Tey danga may bàyyi micro bi mu wax la léegi.
yaa ko bëggul.
Wala
Léegi yow yaa mujj gis Reug Reug, yow yaa mujj gis Reug Reug, yow yaa mujj gis Sa Thiès.
l'arroseur arrosé, l'intervieweur interviewé. Yaa mujj gis Sa Thiès. Ban état de forme nga leen gisee? Ban état de forme nga gisee ñaari jàmbaar yi?
Man de bu ngeen ma laajee nii damay patiner, est-ce que dinaa mën a wax?
Waxal, yaa leen mujjee gis, ñun gisuñu leen depuis décembre.
Sekk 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 leen di wax daal wóorul.
Sa micro bi bi nga ko dékkee Gaston Mbengue nga plafonné, bi ngay liggéeyal Gaston nga plafonné.
Waaw
Xam nga lu tax?
waaw.
Ndaanaan la ci wàllu communication te du ragal. Xale nga, am nga jom. Keroog damaa taxaw ci face à face bi, Reug Reug Sa Thiès, mu ne ma Lamine, ma ne ko naa, mu ne ma kaay, mu ne ma Reug Reug bii mooy déedéet Boy Niang bii mooy 6 fois mu dugg Géejawaay. Kon information yi ñu am ñoom en tant que xale, ñun duñ ko am parce que dañuy gëstu.
Xam nga dafa wax lu am solo, mu ne yaa taxawal combat bi.
Waaw,
Ci communication taxawal nga ko, mais ci processus su làmb combat bi dafa ñor tàbbi.
mooy li nga xamante ne nii mooy lu logique. Dañ ne ñaari xale lañu. Kon keroog ba ñuy boole Balla Gaye ak Modou Lo, c'est un combat logique. Xaalis boolewu leen, amateur boolewu leen, lamba leen boole.
Combat logique. Tolluwaayu ñaari mbër yi moo toll noonu.
Cey
Ci ay at magante wuñu dara. Kii 30 la am, kii am 33 wala 34.
Te li ci gën a garaaw Malick mooy 16-16 la, mais mooy 2.
waaw.
16-16 la, kii am 14 victoires, deux combats sans verdict, muy Reug Reug. Te deux combats sans verdict yi du ni que dafa daan mbër yooyu, non, mbër yooyu dañ ko daan, mu def recours, ñu kase verdict bi, loolu moo waral sans verdict yooyu.
Mu déposé rek.
Moo tax ma ne 16-16 mais mooy 2. Mooy 2 bi fee la féete.
Sa Thiès am 14 victoires, am ñaari défaite.
Waaw,
Donc te ñaar ñi ko daan, wax dëgg yàlla war nañ koo daan.
War nañ ko daan.
ci logique gu làmb, Boy Niang moo ma daan, Boy Niang mi daan Balla Gaye jëli Modou Lo moo ma daan, du gàcce.
Waaw, mooma daan du gàcce. Ak kan?
Malick Niang mooma daan, benn defet la am.
Malick Niang, benn défaite la am.
Ci jamono boobu nga xam ne Malick Niang nit ñemewu koo xool sax bay jël avance am.
Moo taxit ba ko bañ ko daanee ba léegi kenn ñimeetu la jëlaat avance am.
Xam nga Malick Niang combat am boobu lan la ca jëlee? Akub 4-4.
Mi ngi noonu,
Keroog ba ko Cheikh Amar di jox sama kanam, man la Ndiaga Ndour woo ne ma Lamine, ma ne ko naam, mu ne ma Malick Niang mi ngi noonu daan na Sa Thiès, day dem kër Cheikh Amar. Cheikh Amar da koo may 4-4 bu bees tax caabi ja bi mu ko koy jox sama kanam la.
mi ngi noonu. Te booba la gëj a takk ngemb ba léegi.
Te boobu la gëj a takk ngeen
Moo tax ba mu dajeeg Abdou Diouf ca MMA ba la mu meloon yëpp la ko yan fële ca États-Unis.
la ko yenn léegi reva.
Mais nag combat tey bi, pour revenir ci combat tey gi, mooy Ali Kalaj, parce que li ci laxasu Lamine moo bari.
Cey
Sànq rek am na loo ci jot a jund hors antenne, mais du lu ñuy wax ci télé.
Mais lu may wax ci télé, mais damay daa wax daal ne waaw
Dama lay wax rek ni la maanaam c'est un combat capital pour ñoom ñaar, parce que ki nga xam ne tey moo di Sa Thiès ak Reug Reug dañu nekk ci buntu li ñu tuddee la porte des VIP, di ci fëgg avec insistance.
fëgg nañ ko.
Ku ci gagné da ngay yéeg ci kaw, kenn mënatu laa téye. Ba pare mu am beneen enjeu ci biir. Sa Thiès dafay soog a bëre sous les couleurs de l'école de lutte Balla Gaye.
surtout.
École de lutte Double Less la nekkoon ci carrière am yëpp.
Balla Gaye moo ko indi.
Premier combat am sous les couleurs de Guédiawaye tey jii la. Balla Gaye war ko ëmb indi ko. Balla Gaye bañ ko ëmbee indi ko, dañ ko lëng yóbbu ko.
Balla dañ ko lëng yóbbu ko trois fois.
Xale bi bëgg a faj mer moomu nga xam ne moo nekk ca kër ga. Bëgg a relever défi bi. Parce que tey ku xam Balla Gaye xam ne mi ngi ci njeexitalu carrière am. Day rafetal fin bi, jël jaaj yi takkal ko rakkam ñu yéegal ko, te li ko koy may mooy ndam fii. Waaye Reug Reug.
Mais moom waaw, mais Malick dafa am lu garaaw lu xew. Kii moo mujj gis ñoom ñëpp.
Waaw, moo tax ba léegi pour eggale Reug Reug.
Ku fóotal mbëtt roccil bar waaye Reug Reug.
Waaw.
Reug Reug dafa nekk champion bu nga xam ne tey génération am yaakaar nañu ku ci taxaw moo la ëpp doole, moo la dàq bëre, moo la mën, moo la ëpp fit, moo la ëpp lépp.
Moo la ëpp moyen, moo la ëpp xaalis, moo la ëpp lépp, da koy wax lépp.
Mu nekk lu nga xam ne ci wàllu lutte traditionnelle amul lu mu ci jëlul. Donc lu bëre lëj-lëj mën na ko lijjanti. Beneen bi ci des, ñu doon naatable xeex bi. Ku ñuy tëj ci case ngay xeex, xam nga ni kooku bataille rapprochée da nga koy mën.
Di xeex ak tubaab yi.
Di xeex ak tubaab yi nga xam ne buñ la jekkoo rey la. Kooku kon xam nga ni am na fit te xeex bi nàmm na ay loxoom. Mais combat la bu nga xam ne Reug Reug da ko jël tey pour dugg ci VIP yi, pour dem xëccoo ji titre roi des arènes. Parcours bi Yékini nekkoon ca ay jamono ci dynamique boobu la Reug Reug nekk. Te moom tey jàpp na ni li ko koy may mooy mu faxas Sa Thiès yéeg ci kaw. Donc combat la bu nga xam ne ci dayo ñoo ko tolloo, mbëru gox lañu, waaye histoire day répété waat ndax Papa Kane ak Double Less démb la woon.
Ma jox la beneen information balaa ngay dem. Est-ce que xam nga ni li ko dalee semaine bii passé yëpp gaal rombul Cambérène jëm Géejawaay?
Gaal gu fa romb xam.
Mais yow yaa leen mujj gis ñoom ñaar.
Waaw, El Hadj Malick, maa lay siyaare bu baax, di siyaar, di la siyaar Lamine, di siyaar Malick, di rafetlu liggéey bu baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla, ñun yaakaar naa ne man bi may nekk daara ja laa doon seetaan jongante, di seetaan grand combat. Yàgg leen a topp lool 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 ci biir làmb.
Ñàkk ko seetaan wóoru.
Kon bu yàlla dogalee tey ban mën a ñëw ngeen yaatal ñu, ñu ciy liggéey, wax dëgg yàlla, te siisu leen ñu ci benn yoon. Bu ñëwee seen i plateau da ngeen ñuy jox question, comprendre nga, di ñu laaj seen i xalaat, te yaakaar naa ne mën na leen cee bañ a fekk.
Yàlla tere.
Ñu ngi leen ciy sant ci loolu bu baax a baax, di leen ci gërëm. Waaye combat bi, comme ni ko Malick waxee rek, dafa nekk combat bu doy waar. Bala maa ñëw ci ñoom ñaar, 7 heures du matin yaakaar naa ne yeewu naa ko ànd ak Reug Reug ba 18 heures. Kon yaakaar naa ne am na lu ma jàng ci journée boobu. Yeewu naa 9 heures ci suba ànd ak Sa Thiès ba 17 heures. Kon journée boobu aussi tamit am naa lu ma si jàng. Waaye ñoom ñaar, comme ni nga ko waxee, Reug Reug dafa dugg Géejawaay six fois. Lépp ay victoire la ba mu des benn bi moom ak Clinton, premier grand combat am, lamb sëñ Modou Niang, lamb banlieue, moom ak Clinton mu nekk sans verdict. Waaye dafa daan Obama, waaw, Clinton daan ko, mu def recours, ñu kase verdict bi def ko sans verdict.
Clinton daan ko, mu def recours, ñu jox ko ndam, ñu kase verdict.
Dafa daan Obama, Géejawaay la dëkk. Dafa daan Alioune Seye Junior, Géejawaay la dëkk. Dafa daan Thier di Balla Gaye Junior bi immigré ji léegi, Géejawaay la dëkk. Dafa daan Elton, dafa daan Guy gi, muy cinq victoire yoo xamante ne yu leer nañ.
Sixième fois mi ngi ñëw
Tey mooy septième fois muy dugg Géejawaay.
Géejawaay.
Mu nekk combat bu neex. Sa Thiès aussi tamit jeexal na Lamsar, parce que tamit Reug Reug Lamsar la dëkk, Caaro yi la dëkk, mais daan na ne ko réel foofu la dëkk, daan na Siteu foofu la dëkk, daan na Nes foofu la dëkk. Mu nekk combat bu neex. Reug Reug am 16 combats, comme ni nga ko waxee, 200 verdict, 14 victoire. Boo ñëwee ci ay victoire am, ku daan Alioune Seye Junior Lamine, daan Obama, daan Balla Gaye Junior, daan kii nu mu tuddati, Brise de Mer, daan Jordan, daan ay ndaanaan yu bëree bëri, daan Fall Yaraax, bëreeg Pape Yekini, daan ndaanaan yu bëree bëri ci biir làmb, da ngay xam ne ndaanaan la. Boo ñëwee ci Sa Thiès, premier combat mu bëreeg Boy Diouf daan ko, bëreeg Bombardier Junior daan ko, bëreeg Wulli daan ko, bëreeg Boy Ngaay, bëreeg Neko Réel, bëreeg Boy Sey, bëreeg Zarko, bëreeg Moussa Dioum, bëreeg Lac Rose, bëreeg ndaanaan yu bëri. Mais Malick, lenn laa lay waxal, combat bi di nga gis combat bu neex a neex Lamine. Munu cee ñàkk, munu cee ñàkk, dina am combat bu neex, dina am combat bu gaaw, xeex bi munu ci ñàkk.
Dañuy commencé ah. Mais ñoom ñaar bu ñu xeexul wor nañ askan wi.
Buñ xeexul, Sa Thiès bu xeexul du daan, bu xeexul du daan.
Waaw. Xeexu mbedd.
Xeexu mbedd boobu bu ko deful du daan. Xam nga lan moo tax? Reug Reug dafa mën a bëre comme Sa Thiès ni mu mën a bëre, mais bëre kat dëgg da ngay yàq xel mi, mémoire bi ngay yàq ba dootul xalaatati bëre.
Da nga koy bousiller, da nga koy jox virus yu bari.
Merci. Boo ko joxee virus yu bari yooyu dootu ko attanati, dootul xam fan la nekk. Booy yegg ci kawam di ko daan du ko yëg.
C'est bon ah.
Booy yegg ci kawam, merci.
Il faut nga déstabiliser ko pour daan ko.
Faaw nga
Maanaam kurpañ day wàññi dooley mbër. Reug Reug mu nekk à 100 %, pour nga daan ko day jafe.
waaw, day jafe.
Mais dama gis ni ko daf jafe-jafe yi sax yi mu am ci làmb yëpp, ñaari sans verdict yooyu ak yi mu am ci lutte sans frappe yëpp, mooy da nga ko indil
Moo tax xale bi ni foog mu xeex ak moom jéem ko wàññi.
Mayuñu ko jàmm,
giita ngaas.
Waaw, doo ko may mu xalaat.
mayuñu ko jàmm. Même général Malika bi mu koy daan adressé Senghor, mayu ko mu xalaat, dafa dal ci kawam, imposé ko force, daan ko.
Mais ndax yaakaar nga ni Sa Thiès bëreet jooju mu daan def rek Taxañ tey sañ na ko.
Non, bëre ji taxañ daa bëri ay façon, parce que ñam doon taxañ ak ñam doon juum di daanu bokkut ak kii muy bëreel.
Gaston Production, le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñuy wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kane, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay per view lañ koy seetaan.